Honnêteté spirituelle boobu yombul. Ñoom loolu la ñu xam. Kenn ku ne da ngay defe ne sa moroom la ëppale, waaye kenn ku ne nga defe ne yaa ko ëppale te yoroo. Yàlla na ci Yàlla musal. Te léeg-léeg dafay bari. Ku ko def rek xam ne amoo, xamoo it. Ñooñu loolu lañ defoon ba tey. Loolu mu sowenu ñëwit def loo xam ne yonent yu bari, histoire fokk nga di ko déformer léeg-léeg, di ko rafetal, waaye ñi ci échec bari na lool, amuñu ndam ci lañ doon def. Te du doon sikk, dafa jafe rek. Te waxuñu lenn lu dul Yàlla kenn la, jaamu leen ko, baax leen, am leen jikko nangam nangam. Kon loolu yëpp mu mel ne am noonu, am na ñoom ñu ñëw réussir ci, mënees na ko waxee noonu, ndax lii kat réussite la. Dem nañu biñ fi nekk, kenn ku ci nekk la ànd ak yow ca yooyu jamono, boo ci génnee mbooloo mi sax la cay des du bari. Kon lu tax ñooñe ba léegi muy wéy? Parce que dañu gëm Yàlla, bëgg ko. Waaw, Yàlla boo ko gëmee bëgg ko, kay ànd ak yow day loola foofu lay topp yow, da lay bëgg, gëm la. Gëm gi ñuy gëm ay sëriñ, sëriñ wasila la, wasila alxuraan la. Yàlla ko la ne yomb na, boo tëbee tëb dem ci dalaa bëgg indil jafe-jafe rek, mais mënul nekk, parce que defu ko. Bu doon ko doon def du yebal ay yonent. Yonent yi ay nit lañu, ndax dafa bëgg ñu mel ne nun, lu duñu wax luñ mën a dégg. Buñ ko déggul ne leen li léeg-léeg ñun leen waxu leen dëgg, léeg-léeg ñu rey leen, lu ne ñu di leen ko ca won. Kon Yàlla am na ba am na fu mu nu lu mu nu sédd. Kon bu fekkonte ne lu yomb la, ku ne da ngay jóg rek. Moo tax ñi ciy dugg ci wàll googu xamuñu diine, xamuñu Yàlla itam. Defe na da ngay demal sa bopp rek, nit ki nangam nag, nit kenn du yaakaar nit pour nit, parce que ñi nuy sukkandiku, mais Yàlla rek lañu moo ñu booleeg ñoom, lañ am ci Yàlla ñoo ko lijjanti. Mosuñu wax kenn ne ko kaay deful mi, kaay topp ma, kaay nangam, waaye kaay ma woon la, ndax yombul. Bët bu ko xool sax yombul, wax mu laa digg gis. Kon nag ñi yéen ñii nga xam ne yéen a nekk fii, ñu ngi leen di sant bu baax ci ni ngeen ko xam ne la ko sëñ Daam doon waxee, sëñ Bachirou ñoom ak mbooloo mi fi nekk ñëpp. Li ci des mooy li leen fi indi yéen. Li leen fi indi, damay wax ne du wut alal. Ku wut alal, wutum alal du doxe nii. Waaw, maa ngi wax démb rek ne dafa am ñoo xam ne dañoo xam xaalis, am xam am ñu ko bëgg. Waaw, yéen da ngeen koo xam. Xam gi mooy kenn ku ci nekk boo yorul loolu sa dépense sax, waaye boo gisoon loolu ko jaral te Yàlla nga génn ko tey joxe ko, boo xëyee ne bu ma xëyee lijjantiwaat. Kooku dafa ko xam, parce que xam na ne lam am bëggul mu perdal ko fii ak fële. Ki ko bëgg nag mooy lañ ko ca dajale lu dul jeex, te bés bu set mu gën di yokk, te lu ca wàññeeku mu def ne àddinaam day tukki te day mujj jeex rek te du ko jariñoo. Kooku da ko bëgg. Yéen da ngeen koo xam, moo indi lii ngeen di def, di wut ay kër. Démb ñu ngi woon fële ci Palme, gis fa ku sëñ daam ay barab boo xam ne ñi niti àdduna yu baree bare foofu lañ jàpp ne fa la ñuy defe seen bànneex. Ñu gis fa ay hectares yu bari, taalibe yi di ko dajale, bëgg koo jënd, te xalaatuñ fa kër gu noppalukaay, xalaatuñ fa dara, te ci digg dëkk ba ci fu jege. Yéen ngeen di ko wax xalaat ci nga xam ne dégguma kenn ku ne damaa bëgg kër, ñaanal ma wut si kër, dañoo bëgg dajaloo wutal suñu bopp. Déedéet, këru lislaam ngeen di wut. Kooku moo xam, moo xam diine. Fu ne baax na fa, boo demee Amérique, boo demee nangam, boo demee Italie, waaye fii dafa am beneen lu mu fi firi, ndax fii lislaam dafay amoon doole lool, amoon na fi doole, am na fi lu ëpp lu jege 800 at ci histoire diine. Gis ngeen bu ngeen duggee ci barab yu ci bare, kër ya ak la fa nekk ci ay château ak dafa nekk ci ay lépp, lislaam a ko moomoon, amoon doole lool, amoon ci wàllu culture, wàllu civilisation, wàllu xam-xam, indi woon fi it lislaam. Waaye indi wuñ fi woon nag ba ñoo demee ba ci biir imaan ba dem, lislaam yi kese moom day mujj nekk pënd rek, ndax mooy li nit ki di def ci kaw te gëmu ko ci biir. Loolu moom la Jibril waxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ne ko bokk bi mu ko koy laaj lan mooy islaam ak lan mooy imaan, mu ne ko islaam mooy nga jaam, nga def sa di julli, woor, natt azaka, nangam nangam, yooyu mooy yooyu ponk yooyu. Mu ne ko imaan nag mooy nga def loo xam ne gisoo ko, nga gëm loo xam ne gisoo ko, ci yem ci lim yépp.
Kooku loola mooy li mën a dëggal lislaam. Lislaam bu amut imaan rek, islaam amul foofu. Man ngay def nag di def ko jógu ko te loolu moo indi jafe-jafe naafiq. Waaw, moo tax lislaam ba muy tàmbali ba jafe woon na, jafe na lool. Waaw, moo tax léeg-léeg nga dégg ko daan nit koo xam ne daana dem ci ay xeex, ñu ne dañuy xeex ngir nit ki gëm. Loolu xëy na benn la ca rek, waaye lay dëgg-dëgg yëf ya du loolu, parce que loolu mu ne su cee taxaw gëm boo ci forcé nit it mën na leen a waaw, ndax bu la ne waaw rek jeex na, amatoo ci droit ci di ko def dara. Am na ku ñu daan wax tey fa toog na toog dem bañ tiim kook jaas di ko bëgg a rey, mu ne mu seede Yàlla, kooko rey ko, yonent bi nekk bu ko defati. Nga xam ne kon wóor na ko ne bu ko def, bu keneen nem ba tiim laak jaasi bëgg laa rey nga seede Yàlla, boobu seede sëreewul, ñàkk pexe la, waaye amuloo droit ci ka ko def nga ne ko du gëmoo. Moo tax léeg-léeg nga dégg diw gëmut ak ñi yéefar la ñëw, xamuñu diine, xamuñu Yàlla. Gëm ak nit ki ne na jullit laa, jeex na, yow yaman yam ca foofa rek, la ca des du sa yoon nekkatu ca. Waaye loola nag ci biir loola yi lu bare mën ci la jógee ba li ñuy tudde nifaaq am, nga xam ne da ngay feeñal lu bokkut ak li nekk ci sa biir. Loolu moo taxoon ñu sunu kilifa yi nekk ci sas woowu di ko dëkk def, muy bëgg Yàlla ak gëm ko. Loolu moo leen may lii. Yéen bu ngeen gisul Yàlla, xamu leen ko tamit, wala xam ngeen am xam ngeen ko xam te boobaa benn lay doon. Mooy ni ngeen def, kenn ku ne fa nga nekk nga gëm ko, bëgg ko, te Yàlla rek nga ko ci nga moo tax nga def loola, ndax dalaa won loo xam ne xam nga ne lii Yàlla la. Ndax Yàlla ñiy jàngat ay mbir danañ ba ci ñiy firi sax alxuraan dañ ko firi firi yoo xam léeg-léeg moo ndax alxuraan xam ngeen ne lu jafe la, lu jafe la, moo tax lu baree bare ñu di ko ci wax. Bi ko yonent bi daawu ko bind, Jibril day ñëw rek wax ko ko ci nelaw, mu génn wax, nit ña fa nekk daal di koy jël tari, mu jàngal leen ko, ñu mokkal ko, bind amul woon. Kon loolu lu ne mën na caa nekk, te ndax loolu moo boo gisee Tawreet ja ak Linjiil ak yi ko jiitu yépp xeet yooyu rek la woon. Moo tax lu ci bari bu ñëwee nit ki da ci jël seet la ko ca neex mu wax ko, daal dina nii lii la woon, te kenn du ci mën dara. Alxuraan nag moo ci gënoon a bari jafe-jafe, ndax dafa dikk ci langue boo xam ne langue arabe la, langue bu riche la boo xam ne benn baat rek mën nga ci jëlee lu bare. Ñu firee ko lu nenn lu ne, far Yàlla def ña ko mokkaloon dëgg-dëgg ñi ci bari ñu rey leen, mu gën a nekk te jafe-jafe. Ousmane ñoom ñëw soo ko ñëw dajale ko. Moo tax boo gisee jàngin yi di woote léeg-léeg loolu la, niñ ko mokkale woon, ku ne kii dëkku nekk Saalum Saalum, kii nekk Waalo Waalo, kii nekk bu Ajoor, mën naa nekk waa wax bi de Waalo, maanaam waxin wi maanaam bi di benn, waaye léeg-léeg waxin wi di am tuuti wuute. Moo tax alxuraan léeg-léeg ñu naan jàngeenu diw ak jàngeenu diw ak jàngeenu diw, loolu rek la. Waaye teewul boo gisee ab barab yi ci ab barab yi ci bari di baamuwaat ay aay yoo xam ne ci xese yi, ay Moussa ak Ibrahima ak nangam nangam di niroo, kenn ku ne boo nee ne nii laa ko déggee woon, dañ ko ci dugal rek, waaw, waaye maanaam benn lay doon, xëy na loolu waxin wa tuuti mooy am tuuti. Léeg-léeg it mu nekk loo xam ne tamit baat yi yonent bi lañ ko doon wax, Yàlla ko doon wax. Yonent bi ab arab la woon, arab bi mu nekkoon, milieu bi mu nekkoon tamit arab lañ doon wax. Muy te Xuraysh lañ ci taamu woon, ndax Xuraysh dafa nekkoon, du càggeen Xuraysh dafa gënoon, wante dañoo nekkoon dëkkoon foo xam ne dafa mel ne maanaam ci centre la, nga xam ne bu dee marché hebdomadaire day am, ñëppay ñëw, ku ne indi sa waxiin, ñii di ku booy jënd nit kay wax waxeenu Saalum Saalum lay wax, kay wax waxeenu ajooram, kay wax waxeenu nangam. Bu ko defee day dem ba làkk yëpp ña fa nekk ñëpp ci ay ki jaxasoo. Loolu moo tax Xuraysh ñu ne ñoo ci ñoo làng boobu moo ci gën a waram, ndax ñëpp ci bokk. Ñi indi seen waxin seeneen sax, ndax alxuraan am na ci baat yoo xam ne du arab. Kon loolu lépp dafa nekk loo xam ne Yàlla lépp lu nekk rek bàyyi na ko muy dox na ko xam ne noonu la ko nit mën a jëlee. Kon lii ñu ngeen am nii fii lislaam kon amoon na fi, waaye bi mu fi ñëwee tamit ñi ko fi indi dañoo ñëw dugal ci leneen, yëf yi jaxasoo, neex bànneex ba bari ñu far dugg rax ko. Loolu nag kon yéen bu ngeen ñëwee fii néew fi doole, bokku leen ni melo, bokku leen ni Culture, bokku leen diine, bokku leen lenn. Ngeen di fi am ay nangami at comme sëñ Ndaam ñoom yii ak mag ñi jëmbat fi lii ba ñuy respecté leen, nga xam ne da nga daan nëbbutu, tey ñu xëy di la fekk si, di la tagg ci biir lañ la bëgg a wax ci lu dul noona sax nanguwuñ ko wax ci kaw. Kooku ay caaxaan mayewu ko. Liggéey boobu moo leen fi indi, kenn raxu leen ci nag. Ñun ñi dañuy ñëw rek, waaye dara defuñu ci dara. Yéen a ko def, mission la boo xam ne damay jàpp ne dañ leen koy defloo. Moo tax yi ci yéen ñi fi nekk yépp ci kër yi, tëye góor-góor leen te tëye li ngeen ne. Dafa am loo xam ne mission la, du ñëpp ko man. Tey du yéen nag yéen a fi ne. Am na ñoo xam ne xëy na ñu ngi ci seen yitte, loolu dara nekku ci, dara nekku ci, wante xat na, jamono bi xat na. Kon nag lu leen tax di bàyyi seen yitte ak seen lépp di ñëw te Yàlla rek a tax, di jël seeni alal di ko def te yoru leen. Moo tax damay wax ne nañu bàyyi matériel, du yoonu murid, du am matériel, du xaalis. Xaalis taxu ko jóg, pas-pas la ak dogu ak gëm. Lu ngeen bëgg a def man ngeen ko defal seen bopp, waaye am na loo xam ne tamit jiituwu ci, nekku ci matériel. Xaalis jumtukaay la rek, waaye du jëmukaay. Te yéen loolu ngeen gisee yi ngeen di def, di dajale seeni wuti kër, di xalaat. Kenn dégguma kenn ko ne damaa am sama kër gu ma bëgg nga yàgg, kenn dégg doo ko dégg. Dañoo bëgg a dajale kër rek, kër goo xam ne wóor na leen yow fi nga koy bàyyi, ndax li fi nekkoon ci lii ne lislaam amoon ko fi, ndax du yéen lañ sant ngeen indi ngeen delloo si ko. Loolu rek lañ ko mën a jàngate, ndax kenn xamul lu ko kii. Moo tax sëñ Mourtada doon wax kër lislaam, ndax kër sëñ Touba mooy kër lislaam rek. Ñooñu amuñu woon lu ñuy wutal seen bopp, te fi fekk nañ fi it ngeen di ko pratiquer, ndax buñ fi ñëwee dañ naan kii yaa ngi may présenté kii sëñ Bassirou nangam nangam, ku ne ngeen ne noo bokk lépp ku fi nekk. Loolu mooy li, parce que gëm-gëm la. Waaw, alxuraan dafa wax innamal mu'minuuna ixwa, waxul innamal muslimuuna ixwa de. Al iman boo ko bokkal, koo ko bokkal da ngeen di nekk, da ngeen di déggoo ci seen biir xol. Islam nag mën ngeen koo def di bokk nekk ci jàkka ja, bu ngeen génnee saagaante wala ngeen waxante leneen, nekk ci julli ji. Waaye gëm-gëm moom ñu ko bokkale fokk ñu nekk ci seen biir, seen xol moo koy def, mooy jàppandoo te duñ ko sax yëg. Loolu moo tax ngeen nekk ci lii ngeen nekk. Kon barab yi na ngeen ko fonk. Du yéen li fi nekkoon ci ay sato loo xam ne tey ku ko doon xayma kenn du xam lu mu toll ci àdduna. Yéen ngeen amul leen lu leen doy sax ci seeni kër, ngeen di dajale seen ñaari dina bëgg foo xam ne da ngeen ko fay bàyyi pour l'islam. Kon am na lu mu représenté, du nekkul hasard, nekkul wax loo xam ne wax def def la rek. Ki ko doon digle tamit yoonam nekku ci. Waaw, kon loolu na ngeen ci gën a góorgóorlu, na ngeen ci gën a góorgóorlu te ànd nekk benn, te xam ne dëgg la liñ leen kii bari na, charge yi bari na lool. Man léeg-léeg da ngay rus sax, waaw, laaj wante lu ngeen di defal seen bopp yéen a xam, Yàlla rek, Yàlla rek la, kooku kenn defalul kenn dara. Waaw, léeg-léeg nag nga mu jafe lool, waaye te du leen yàqal dara, parce que li ngeen di da ngeen a xam xaalis. Waaw, kenn ku ci nekk ni ma ko waxee léegi rek, boo demee sa poos sax dara du ca nekk lu am solo loo xam ne mën na laa defal dara. Waaye koo ci ne Yàlla mu daal di génn fi saa si jox la lam yoroon, du ko xam sax, du ko seetlu sax. Kooku dofut de, dafa xam la muy def, parce que xam ne ne perte du lu muy perte. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax, te xam ne waxtu wi di ñaanal soxna yéen itam ngeen góorgóorlu bu baax, góorgóorlu leen nekk fii ni ma koy waxee rek, waxtu wu ne ñu di leen bu ñuy ñoom seen kilifa yi ngeen nekkal, ñuy seen sëriñ, na ngeen ci téye, ñoom itam ñu téye leen, ndax yéen a noonu la mën a demee. Waaw, kenn ku ci nekk dafa am lu ko war ca moroomam. Waaw, li ma doon wax rek toujours naa ne bu ànd moom bu fekkee amul kuy luñu te amul kuy nëbbutu, ànd ba mën naa yàgg. Waaye bu kii dee nëbbutu, kii di luñutu moom, yëf yi mën naa jaxasoo. Kon nag def naa waxtu wi dañ, waaw, dafa jot. Jërë ngeen jëf, Yàlla leen fi Yàlla defal jàmm, kenn ku ne ajam Yàlla na ko Yàlla faj. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum.